Mbokk internautes yi, ñu ngi en face de Mbaye Lambar Lambar. Mbaye Lambar Lambar, dañu nekk sànq conférence de presse Ouzin Keita, ñu gis benn incident bu am. Mu gis nga dugg sëkkatal Ouzin Keita ne ñun suñu aar bi duñ nangu kenn ko yàq. Lan la, lan la? Qu'est-ce qui se passe, Mbaye?
Médoune, li ma wax du ma si delluwaat, parce que suñu art bi, ñun ay comédien lañ, kenn duñu ko yàqal. Parce que y a beaucoup de personnes yoo xamante ne, Médoune, damay jaar si yoon bi, ñu link ñu ne les jeunes comédiens ay góor jigéen lañ. Moo tax neexatuñu xam nga wala léegi ku la doon may 100, léegi 10 dërëm la lay may, parce que neexatuñu kenn, parce que c'est un genre yu mel ne Ouzin Keita. Waaw, li may wax dama koy ñeme. Xam nga Ouzin Keita mi ngi ñuy yàqal suñu art. Mais Ouzin du musicien, kenn xamul musicien la, kenn xamul comédien la. Mais su nekkee day comédie, na changé style am, nekk comédien la. Su nekkee day woy, na changé style am, dem ne woykat la. Mais art bi kenn du ko yàq, art bi kenn du ko yàq, parce que ñun si la ñu war a jox suñu papa, si la ñu war a yóbbu màq suñu yaay, si la ñu war a tabax kër. Ñun amaguñu dara, mais buñ ñu ko yàqal.
Léegi yow bi nga demee, yi muy sol, man du ma ko sol, moom loolu la wax après quoi.
Non, moom li muy sol.
Léegi xaaral, xaaral, xaaral.
Wax leen loolu, ne leen ki doon song léegi.
Léegi moom waaw, ma may leen ma may ma de déjà ku ma doon song, man li mu sol, man du ma ko sol. Man du ma sol peew, man du ma sol yëre couleur. Ku xam Ouzin Keita, man Ouzin at si dama naan tey ji man damaa yiw, sama sol yu bëri yu olof la. Man li ma sol dèjà yow tubaab bëriwul. Mbay ma doon song dèjà peew la sol. Da man lu may sol du ma ko sol. Man na li ma waroon, li ma fi indi woon.
Moo ko moom robe bi robe góor jigéen la. Mais tailleur bi muy wax sax da ko nee nag Ouzin Keita day fenn, waxul dëgg. Tii ma nee na ki ko tailleuram bi fee la États-Unis lañ ko indilee fii. Kon wax ji yaa ngi doog a feeñ. Ah, man peew, man li may sol du peew, man li may sol du peew. Ouzin Keita ci menteur la, du dara. Bay wax ma, maa ngi dégg sànq mu naan ma damay wut buzz si moom. Wutuma buzz si moom, man maa ko mën a may buzz, mais wutuma buzz si moom. Ouzin Keita, wutuma buzz si moom. Moom moo ma topp naan ma dama bëgg a xeex bi mu doon xeex, man la ko njëkkoon proposé, naan ma dama bëgg a xeex, di ma wut, di ma attaqué, di ma attaqué, ma arrière. Waaw kay, may arrière bu baax Médoune. Waaw, lii nag dama koy xeex, waaye fu mu yem neex nañ xeex. Te ñoom nag woo am na ku ma woo sànq ne ma lu ñu gis, lu ma gis, lu ma gis ñoom la. Ku am ku du lakk demee dañ ko bën, dañuy jël benn jaan di ko nës nësal ba mu màgg. Ouzin Keita na dégagé, Ouzin Keita bu mu yàq suñu aar. Waaye Ouzin Keita na dégagé, waaye na arrêté waaye. Ah, parce que affaire góor jigéen kenn du ko def si, kenn du ko mbubboo si comédien. Ñun ay comédien lañ, affaire góor jigéen du fi am Médoune, affaire góor jigéen du fi am. Waaw, ñun ay taalibe sër. Ah, mais am na ku si conférence de presse bi, am na ku takkaloon moom, daf ma woo, mooy borom yëre bule bi. Waaw, daf ma woo, menacé ma léegi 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 léegi. Mais man du ma si daw dara, daal bi Serigne Touba laa, du ma si daw dara. Fii Serigne lu Serigne Touba bëggul, ñun duñ ko bëgguñu ko. Waaw, ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Ah, fii góor jigéen, ah, xanaa sa ajak jag, mais comédien góor jigéen, non, du fi am.
Du fi lëmbee.
Du fi lëmbee, du fi am. Waaw kay, moom dégg naa mu naan yëre bi mu koy sol, xamul ne yëre boobu la. Mais xanaa kon bët yi du gis. Kon Ouzin na bàyyi, na dem. Ah, na wala mu dem di na dem na ci door la Sénégal, parce que Sénégal dafa bëri ay dof, xam nga. Waaw, Ouzin dof la, Ouzin c'est tout.